Ñu àndandoo ak yéen, gaaw leen, ñu ngi leen di xaar. Téléphone bi déjà standard bi xonk na normal, parce que xam naa ni fi mu ne da ngeen bëgg ñu duubale seen salaire, mais n'hésitez pas à appeler, on attend que vous fii ba 11h.
Salaire.
Tout de suite ñu jàll ci horoscope bi. Mon poulet, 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 poulet.
Je vais te mettre dans le four.
Je vais te mettre au four.
Et ton histoire de poulet là.
Et ma petite nièce là, elle s'appelle Roxane, sa mère qui s'appelle Gaëlle Mongo, que tu dois connaître, qui chante bien,
Ah, ah.
Gaël.
Déjà turam dafa
hein, qui a
Ouais.
neex sax.
accompagné à un moment donné groupe Daara J ci kër yi.
Ouais, Gaël, oui.
Elle chante trop bien. Il y a même une grande chaîne de télévision bu nekk ci continent bi, je veux pas comme bëgguma tudd tur bi, c'est elle qui a fait la chanson, les hymnes de
Ah, ouais. Ndeysaan.
Exact. De la chaîne.
De cette chaîne là.
télévision boobu.
Ouais.
Waaw.
Donc sa fille qui s'appelle Roxane, donc la maman à son homme dafa bëgg sët bi quoi, loolu la koy wër.
Elle chante trop bien.
Poulet, mon poulet, je vais te mettre au four.
Au four. Et tu sais, Pape Cheikh, l'histoire de poulet là, je te jure, ça me raconte, daf may rappeler
Man de bee ma déranger sincèrement.
C'est mignon.
leen. Dafa amoon ñaari poulet yoo xamante ne dañu toogoon di seetaan télé.
Mon poulet.
Donc ils étaient tellement concentrés bi ñu nekk di zapper rek, malheureusement nag ñu tombeek ci benn rubrique boo xamante ne toggkat moo fa nekk.
Xanaa Alfi la.
Kay togg billaay mel ni Alfi rek, kay togg nag malheureusement moom it di togg ay poulet. Ñoom ñu toog rek jàpp seen inspiration, concentré di seetaan, waaye si jël diwliñ bu tàng piqué mariné, ñu ànd ak yaakaar ba nga xamante ne diwliñ ba saas na, cuisinier ba jël ginaar gi tugal rek, poulet bi ne ko cëm.
Ya.
Filmu horreur yi rek laa bañ zappel li waay.
Xaaral mel sa bos exclusivité.
Donc
Non, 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 gis nga bu leen
amul saas, kii lépp la, kii lépp la,
E bu gàtt la waay, bu gàtt la rek, bu gàtt dama mosal la. Dama lay musal.
Ok.
bii lépp la, lépp la.
Benn waa ji doon doxaan. Alors benn waa ji doon doxaan.
Maxu bi dafa mooy.
Bii de benn waa ji doon ñëw di Thiès quoi, donc di doxaan si jàpp xale bi, xam nga léegi nag mënul doxaan.
Yeah.
Un chirurgien comme toi quoi.
Waaw non.
Oh.
Alors donc mu ñëw copain di ko xelal quoi, na ko boo demee nag saa waay comme yow da nga tëxët mel ni
Chirurgien la.
Waaw.
Pape Cheikh rek.
Ñaaw.
Soo demee sooy Thiès xale bi da nga koy wax wax yu neex. Yaa ngi di ma comme la ñu ne ko ay wax yu neex rek.
Yeah.
Mu ñëw tiim gel sol ba rafet daal ganaar méchoui
Bu yàggee ñu tam ko.
suukar wax yu neex yi gâteau.
Kooku dafa feebar.
Dellu si gel bi konk mu dellu ay copain ne leen mii kii, ne leen mii kii ma dem wax ko wax yu neex faalewu ma.
Waxal ak man bàyyi ngeen.
Ñu ne non mais da nga koy dosé boo waxee wax yu neex après nga wax benn wax bu xaw a dëgër tugee mu dellu saat ginaar leef njëg saag na ko kaani.
Waaw. Ndeysaan. Ginaar. Ah.
Ah waaw, day wax benn naqari da boo waxee waxu si après nga wax naan ko ginaar leef jël xool ko mu ne ko kaani kan na ko gâteau.
Kaani.
Foofu laa jaare taw ratatati rek waaw waaw.
Eh,
Merci.
Ratatati exclusivité rajo
Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup.
donc
1 ya rajo
Waaw.
ñu dem rapidement rek.
1 ya 1 ya
Fondé.
En tout cas
lan
Fonde moom si.
dugg.
Laax.
suukar
Suukar.
Eh, suukar suukar bu neex la.
Suukar moo àndoon ak meew, ñoom tam même chose, dem pour doxaani.
Ndeysaan.
Léegi bi suukar yeggee pour doxaan café, suukar xam nga mook meew ñoo ànd. Bi ñu demee toog
Waaw.
ah
ci tàngaay bi quoi, suukar yegg ne oh là là, kala naxaa dëkk bi dafa tàng, may ñu ndox.
Tàng. Suukar ñaan ndox.
Suukar daan naan ndox bi rek seey.
Ratatati waay, li dara fayu ko.
Soo mais dëkk bi tàng na quoi, mais miss may ñu ndox.
Ay waay suukar.
Suukar naan ndox bi rek seey.
Sey. Ndeysaan, nan la foofu la tàbbee àjjana ku ko njëkk
waaw yow
Ku ko njëkk, ku ko njëkk a fóon, ku ko njëkk a fóon.
fóon, xaw ma na tàbbi àjjana.
tabis géej.
Ah noonu la, je me rappelle plus.
Waaw ku ñëw tabi àjjana
Ok, léegi on reprend. Kuñ dañu xool kuñ njëkk a fóon entre ñun ñu
Nee na ma lépp.
ku njëkk a tëkk
toog ci plateau bi ak yéen ñi seetaan, dañu xool kuñ njëkk a fóon.
Waaw.
pare leen.
Alors fii la lépp doxee tabbi àjjana, ku ko njëkk a fóon, fóon nga sama tànk yi camembert.
Connaissant.
Voilà, c'est ça.
Kii ñu ko xoolal da ko foonoon sànniwaat na. Et donc Pape Cheikh, ñu dem rapidement ci horoscope bi.
Voilà, s'il te plaît, merci.
Donc aujourd'hui les balances ñi ngi judd en 22 septembre dem ba le 22 octobre de 18h à 20h. Du ñàkk ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Donc nee nañ kii di balance dafa mel ni dafa am changement bu bare boo xamante ne daf leen woon bopp, mais changement boobu moom dina tax ñoom ñu am ci ndam ba dinañ xam bu baax nag léegi fan nañu teg seen tànk ak fan nañu jëm. Tani nee na tamit gëmal sa Bopp, gëmal sa bopp te nga dem ba ci biir ngir nga mun a am xéewal boo xamante ne xéewalu xaalis. Bu fekkee projet wala lenn loo xamante ne dañ ko la proposé, mun nga ci gëm sa bopp parce que du ñàkk tamit xaalis génn ci. Nee nañ di nga soppi tamit doxalin ci sa biir relation amoureuse te bul nangu nag fëq yóbbaale la tamit wala seytaane tamit sëgg ci say nopp. Loolu nag ci sa biir ëttu liggéeyukaay lay doonee. Donc les scorpions, ñoom ñu ngi judd en 23 octobre dem ba le 22 novembre de 9h à 11h. Du ñàkk ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Donc pour les scorpions, tànni nee na na ngeen soppi bu baax li nga xamante ne moom moo di seen doxalin balaa dara di leen di bett. Nee nañ jël leen aussi temps boo xamante ne war ngeen ci mun a noppalaku. Nee nañ tamit bul ndax li nga xamante ne moom moo di sa bopp ba nga gëstu bu baax tamit te bëgg te nga gëstu bu baax parce que du ñàkk tamit nga trouver benn solution ci crise financière bi ngay dund jamono yi. Nee nañ nag jéemal ànd ak li nga xamante ne moo di dal te nga muñal ki nga ki di sa partenaire. Bu ko defee nag di nga gis njëriñ ci loolee. Nee nañ nag jafe-jafe yoo xamante ne daal di nga ko am ci sa biir liggéeyukaay, ndax seetlu nga ni saa yoo defee dara rek keneen jëriñoo ko, mais bum la tax a reculer, gëmal sa bopp ngir nga mën a am avancement. Ñu jeexalee nag ak sagittaire yi. Les sagittaires, ñoom ñi ngi juddu waaye en 23 novembre dem ba le 22 décembre de midi à 14 heures.
Moi
Du ñàkk ngeen am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Donc nee nañ sagittaire yi na ngeen waxtaan bu baax, na ngeen waxtaan waxtaan boo xamante ne daal tey dina leen permettre ngeen leeral lenn loo xamante ne dafa yàggoon lëndëm ci seen biir bokk, ci seen biir bopp, ba nga xamante ne maanaam sax yàkkoon na sa diggante ak nit. Donc tey daal na ngeen jël ngeen waxtaan diisoo ngeen mun a régler contentieux boobu ngeen am. Donc nee nañ aussi bul dellu ginnaaw ba lépp loo xamante ne daal bul dellu ginnaaw maanaam ci loolu, comme ça lépp dina leer te di nga am éclaircissement bu gën. Donc nee nañ tamit bul ànd ak li nga xamante ne moom moo di xel ñaar, il faut nga forcer ba pare nga imposer tamit sa bopp, comme ça su yàggee xéewal dina la feeñu ba xaalis boo xamante ne daal mbetteelu xaalis daal boo xamante ne dina la woon bopp. Nee nañ juboo ak déggoo nag ci sa relation ex.
soxla naa ko de.
Donc effort yoo xamante ne nag yaa ngi koy def te di nga jëlee ndam ci effort yooyu ngay def, te loolee nag dina la feeñu ci sa biir ëttu liggéeyukaay. Donc loolu nag moom moo fi gënoon fës ci tani tey ji. Kon boog tantataran tan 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 waa Pape Cheikh ba yeewu nga
Ten ten.
Yeewu naa ca fajar ba yeete.
ba yeete.
Moo Bijou Ndiaye, mbaa yeewu nga?
Yeewu naa ci fajar ba yeete.
Moo x x x moo x mix, mbaa yeewu nga?
Déedéet, bisu defal nii voilà
Ma ne yeewu naa ca fajar lay yeete.
ba yeete.
Moo Xaadim mi ci caméra bi, mbaa yeewu nga?
Wanel sa bopp yëngal, da nga yëngal caméra bi
Ndeysaan dafa yore mi ngi naan yeewu naa ye uyu ko ak taalibe bi mu doon ma ngi naan yeewu naa ca fajar ba yeete.
ba yeete.
Moo yaawoo Gervais, mbaa yeewu nga?
Yeewu na ca fajar ba yeete comme si c'est un Ivoirien
Petit, mbaa yeewu nga? Uyu ko moom neen dafa nge yeewu naa ca fajar.
te
Yacine, mbaa yeewu nga yow?
waaw. Merci
Yeewu nga ca fajar ba yeete. Allez, yéen tamit mbaa yeewu ngeen?
Pape Cheikh.
Xam naa ni yeewu ngeen ca fajar bay seetaan ñu àndandoo. Bonne journée encore. On crée notre mercredi ci Télévision Futurs Médias. Tey normalement, comme chaque mercredi, on devait être avec notre coach pour la danse, mais elle n'est pas venue.
Ouais.
Alors puisqu'elle n'est pas
Wuu yow yow.
Oh, on va faire.
venue, moi je suis prêt à vous donner des cours.